Woon
Xoolal lii, xoolal lii.
Ah donc ma ñëw ci.
Ayoba, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nee na Yàlla mën na lu ne.
Li mu mën lii ci gën a ndaw te jàngat la pour ñëpp ba ci ñi fi toog nii. Ba ñuy toj oto Ousmane Sonko fii te waa GIGN di ko exfiltré, di ko jël, di ko yóbbu. Est-ce que le général Moussa Fall était au courant de ça?
Ah, il ne peut pas être au courant parce que ces éléments-là sont sous sa responsabilité.
D'accord.
Dans la chaîne de commandement, surtout dans les corps militaires et paramilitaires, yëguma woon amul.
Yëgu woon amul.
Amul.
Dañ lay aviser à chaque fois balaa ñu def leen na.
Wallaahi.
Waaw, léegi man xam naa joxaguma kàddu bi sax, waaye su ma ko mayee ma jëlaale ko wax sama xalaat ci lii.
Non. Déedéet, déedéet, këf nga ko te jëlee nga ko dënn. Léegi xoolal, yow da ngay jongale, xam nga man bëkk bal teg dënn moom.
Xew mee ko Xew mee ko Xew mee ko laaj.
Balaa nga ma koo dàq day xaw a metti. Wuy ma, léegi man bëgg naa Tegal, dama bëgg dama la koy paas nii nga jëlaale ko defaale la neex.
Ma delloo la ko. Delloo.
Man nag yaay sama xarit, du dëgg?
Jërëjëf, Yàlla moo dogal ñu bëggante.
Man yow noo ko bëggee rek noonu laa ko bëggee.
C'est que da ngeen ma war a respecté.
On te respecte énormément.
Ndax bu respecté woon Diomaye tey lii du am teg te dañ ko fa teg.
Ayca, defal la neex.
Professeur, Moom laa la doon laaj léegi. Xam nga dafa am ce qui s'est passé. Bien que ne image bi sax warul mën a jaaxal ñu bari.
Waaw.
Parce que ni ñu koy waxee, les hommes passent, les institutions demeurent.
Demeurent, effectivement.
Ñoom ku keneen ku fi mënoon toog tamit, général Moussa Fall nii mu toojalee Diomaye, noonu ngay toojalee.
Noonu ngay toojalee.
Tey fii à la place du président de la République moo na ko toojalee Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne la ñu bëggoon am na ko. Xam nga lu ma ciy jàngat mooy fépp foo munti nekk ak responsabilité boo munti am ak pouvoir boo munti am, respecter personne bi nga am en face, que mu nekk pouvoir, que mu nekk opposition.
Exactement. Exactement.
Parce que man ci li ma xalaat, mosuñu woon xalaat ne tey jii muy 4 avril bu démb, ñu doon fête suñu 64e anniversaire bu indépendance, président Diomaye mooy taxaw ñu koy toojal.
Loolu mooy dëgg.
Exactement.
Parce que ki ko fi teg muy le président Ousmane Sonko, la la metti yépp ci ñoom la jóge, muy justice, muy police, muy gendarmerie. Moo def ak mu ñàkk def, ñoom ñoo ko def. Kon tey bu nga xamee ne taxawaat nga ak nit ki ba jàkkaarloog moom, nga xool ko mu xool la en tant que premier ministre, mu mën a jël ay instructions ci sa kaw, kon jar na bàyyi xel pour ñeneen.
Bàyyi xel bu baax, waaw.
Loolu laa amoon lu ma ciy wax, waaye Diomaye ba muy dem ba pare nii la def moom, daal di yéeg ci kaw.
Loolu mooy élégance républicaine.
Merci beaucoup.
Waaw, c'est la marche de l'État.
Yàlla mën na lu ne.
Waaw, da ngay respecter ñëpp.
Waaw, loolu mooy dëgg sax nag.
Mais di torturer ay politiciens yuy marche di leen kii ak yooyu jaru ko quoi.
Àdduna dafa gudd tànk.
C'est de très grandes personnalités ah.
Oui.
Opposition sénégalaise bi ay kàngaam rek ñoo si nekk. Il faut apprendre à les respecter.
Wane nañ ko.
Wane nañ ko.
Te il est devenu le président de la République du Sénégal. Suñu PM ba wax dëgg Yàlla tam ànd ak élégance.
Donc vraiment daal Nabokor, li tax retard gouvernement bi daal, loolu la.
Waaw.
C'est très difficile. C'est un nouveau régime qui va essayer de rationaliser sur les effectifs dans les ministères, rationaliser dans les postes de direction. Donc il faut ñu contracter pour bañ a am aussi ay 30 ay 40 ministères.
Oui.
Vraiment loolu c'est pas souhaitable. Donc liggéey bu métti la daal.
D'accord.
Waaw, moo tax xam naa ci lañ nekk nii. Moo tax voilà.
Yaakaar nga ni Ñoom changement bi ñuy woote, yaakaar nga ni askan wi pare nañu pour ànd ak vent de changement boobu?
Dañoo war a ànd ak vent de changement bi sax nag. C'est-à-dire que askan wi ci boppam ñoom ñoo war a supporter ñii. Ñoom ñoo war a jàppale ñii. Parce que ñii fi ñu ñëwee tamit, c'est extrêmement difficile. Tu sais, Macky Sall bi muy ñëw en 2012, la dette du Sénégal était de 3000 à 4000 milliards. Xam nga tey fan la dette bi toll? 15 000 et quelques milliards, 15 000 milliards. Parce que politique gu Macky Sall mooy da doon day leb pour tabax ay infrastructures. Moo tax d'ailleurs mu def fi tout ça. Tu as vu, ñii nag du option boobu la ñu jël. Tu as vu, parce que ah endettement bi sax foog naa ñi ngi waaj a plafonné. Donc ñoom marge bi ñu am bariwul ah. Donc il faut que Sénégalais yi comprendre loolu. Macky Sall da doon leb di tabax ay infrastructures. Li mu tabax lii lépp moo tax taux d'endettement bi tollu fa.
Yegg foofu.
D'accord.
On le comprend, option la woon parce que c'est une politique libérale. Tu as vu, une politique libérale, c'est une politique pour les élites. Xam nga ay infrastructures ay yii et cetera. Donc moom mën na endetté wu, mais ñii ni ma leen gisee, justice, égalité, fraternité et cetera, yooyu la ñu teg ci kaw, maanaam jub daal. Jub te jubal. Loolu nag waaw, jubanti.
Jubanti.
Loolu nag su la ci sa askan accompagner, mën nga réussir. Encore une fois, il faut que ñu muñ parce que suba mënta wàññi ceeb, suba mënta wàññi diwlin.
Waay.
Wala su ciy wàññi ay 10 francs la ci wàññi, ñu naan wàññi ci dara.
Progressivement lay changer, waaw.
Alors que 10 francs bu mu wàññi, ay 40 milliards, 50 milliards la. 10 francs yooyu bu ko kenn xeeb, ñu naan ceeb bi wàññi nañ ci ñaari dërëm, maanaam loolu bu ko defee rek ay 40 milliards la.
Yaa ngi
Yaa ngi dégg. Donc suba mënta wàññi ceeb, suba mënta wàññi diwlin, suba mënta wàññi essence. Il faut ñu may ko temps mu xool affaire yi benn par benn. Te man gëm naa ne suñ ko mayee tuuti temps dina réussir mission
D'accord.
Def lu rëy.
Waaw, faaw ñu wàññi ceeb ndax suppu kànja gën a neex, du dëgg ak
Jërëjëf.
Waaw, Waaw.
kànja? Waaw kay, waaye faa ñu ñëw ci absence su Khalifa Sall ci cérémonie d'investiture bi. Ah Ngoné, nga ni?
Nee na moom Khalifa Sall, xam nga ñu bari dañ ko gisul. Waaye gis nañu lu maire de Jëppal muy Cheikh Gueye.
Xam ne gis nañu sax ci événement yi nga xam ne mi ngi doon mujjee am ak yooyu yëpp. Dañ ko daan gis te boo ko waxee lu la fi andi, moom daf doon représenté ki nga xam ne moom mooy le président Khalifa Sall. Waaye dafa am lu ci doy waar ndax gisuñu ko ci cérémonie de prestation de serment bi nga xam ne amoon na foofu ci Diamniadio. Ñu ci bari nag dañ ko doon laaj la moo tax ñëwul. Ca ngoon sa la daal def benn communiqué, muy cellule de communication, am ay kàddu yoo xam ne nag jot na ko ci yëkkati. La ñu ca mën a jàpp te nga xam ne nag daal dina koy wax daal moom mooy jotul li nga xam ne moom mooy invitation, ndax ne dafa am ay compatriotes yoo xam ne ñu ngi koy interpellé sur l'absence du président Khalifa Sall à la cérémonie d'investiture du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy son excellence. Cellule de communication bi da doon tenir à préciser que le président Khalifa Sall n'avait pas reçu d'invitation officielle pour assister à cet événement important républicain. Donc cellule de communication bi ba tey rek muy préciser que ne jour investiture bi, le mardi 2 avril, le président Khalifa Babacar Sall dañ ko informé par message WhatsApp à la disponibilité de son carton d'invitation auprès de l'assistante de monsieur Moustapha Guirassy. Voilà, donc ci retard boobu logistique beeg yooyu moo rendre impossible président dem ca cérémonie ba. Lu ci sa xalaat?
Ah, man je pense que daal Khalifa daal ak ni ma ko xamee moom.
Waaw.
Vraiment.
Te cag-cag de am na.
Waaw, loolu moom defu ko problème quoi.
Waaw.
Loolu moom defu ko problème quoi. Certainement les gens se sont interrogés lu tax ñëwul. Il a tenu à apporter des éclaircissements. Mais je ne pense pas que Khalifa ak ni mu mel ni mu toll di jàpp ay genre détails yooyu quoi. Honnêtement.
Ndax jaroon naa tontu ko?
Waaw, non, si il fallait que mu tontu. Xam nga fii moom léegi Sénégal a toll foofu. Tuumal xaw ma nu ko wala fi di waxee. Lan?
Weddi du teggi tuuma.
Weddi du teggi tuuma.
Waaw, waaye ñoom
Xam nga gars yi dañu mën a gars yi dañu mën a waaw, gars yi dañu mën a supputer quoi, supputer, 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 wax ju sew ji kërëb kërëb yooyu. C'est vrai que man ni ma xamee Khalifa, s'il avait reçu son carton à temps. Ba d'ailleurs c'est pas l'unique, ah, aussi Serigne Saliou Gueye maa ngi ko gis.
Serigne Saliou Gueye.
Vraiment mi ngi kaas moom it.
Bon naa ñu taxaw ci bu baax a baax.
Am na lu mu wax quoi. Waaw, mais vraiment yooyu je pense que bon, pour Khalifa daal, man je sais que Khalifa moom amul problème yooyu. Su jotoon son carton d'invitation à temps, dina dem ca cérémonie ba avec grandeur. Dina ñibbi ci kii Khalifa moom dafa yooyu yaa ne leneen lépp. Kilifa aussi nag dafa am nu muy jógee. Surtout Khalifa ni mu tolloon ci Yewwi Askan Wi. Ah, ak moom ak Ousmane Sonko rapport yi ñu am. Tu as vu, man j'aurais pensé que sax il devait être les premiers à recevoir son carton. Premier.
Bu fekkee réconciliation la ñu woote.
Donc loolu la quoi.
Génnewuñ ko woon ca Yewwi.
Voilà, mais waaw, mais nag bu ñu toppee Guerre bu ñu toppee guerre ba fa amoon ba léegi.
Ñu demee ci dialogue ba.
Ça veut dire que même ki yore carton yi sax mën na wax daal ne kii damay bàyyi ba le jour.
Mondial.
Bugguma mu ñëw, damay bàyyi ba le jour.
Waaw.
Ma envoyé ko message WhatsApp. Yooyu yëpp ay affaires yu sewantu Voilà, exactement.
Doo dégg ñu naan guerre saf mondial.
Mais Voilà, mais bon, bu dee ne Khalifa kese la moom.
Déedéet, bu ko kenn guerre ngoone.
Khalifa mi ma xam.
Moom waxul, cellule de communication.
Vraiment, waaw. Exactement, cellule de communication bi tamit ay gars yu baax ñoo fa nekk ah. Donc vraiment des gens responsables. Waaw, nañ dépassé wax yu sew yi waay.
Surtout, surtout. Sëñ Saliou Gueye aussi il faut que ñu préciser ko, ñi nga xam ne ñoo féetee Pastef
Waaw, man daal loolu laa gëm quoi.
Waaw.
te doon peut-être joxe ay invitation wala lu mel, donte ñoom organiser wuñu bile événement, parce que cérémonie d'investiture bi du ñoom ñoo koy organiser, waaye rafetoon na, yelloon na moom ñu fexe ba mu dugg ci biir salle bi wala njoñam ya fa dem, ndax sëñ Saliou Gueye, quoi que l'on puisse dire, du métier journalisme moom kese lañ ko jàppee.
Présidence moo organisé.
Dañ koo jàpp par ses prises de position yi nga xam ne moom la doon am. Ñun ñëpp taxaw nañ fi ñu wax ko, parce que amoon nañ benn rubrique boo xam ne minute de la presse la, mais jàppam dafa jaaxal ñu bari. Journaliste bu toll ni Serigne Saliou Gueye, nga ne ko doo journaliste, te mu formé ñaata journaliste yoo xam ne tey ñu ngi exercer bi les métiers, loolu xam nga ne teguwul ci yoon.
Moom dëgg la.
Donc fa mu doon waxee rek moo taxoon ñu jàppoon ko. Donc même si bu ñu ko deful, nañu excuser wu ci moom, ndax quoi que l'on puisse dire, yoor yoor bu ñu gisee ligne édito am te kenn mënatu koo génne ci une yi nga xamante ne moom la ñuy xëyee saa su ne, te am na moment boo xamante ne namoon nañ ci yenn une yi ñu wax lii dëgg te defuñu ko. Moo yor yor da daan taxaw temm di fësal li nga xamante ne mooy lii dëgg saa su ne. Am na sax yenn événement yoo xam ne opposition bi da ko doon def, mais boo xëyee ci une yi daanaka doo ko gis, mais yoor yoor da ci daan taxaw. Donc mérité na ñu defal ko ay excuses yoo xamante ne daanaka dina mën a seral xolam, ndax léeg-léeg waaw góor du faj coono, waaye yokku na nit mu góorgóorlu. Te donte nee na soxlawu ko, waaye baaxoon na ci njoñam yi ñu mën faa teew comme yeneen journaliste ni ñu fa teewee. Ayca, jaajëf, xam naa ni fii la ñuy.
Ma ne ko yaa waxal yëpp seen saay.
Waaw.
Guèye Guèye.
Waaw, loolu mooy injustice baaxul. Injustice baaxul ci benn boor.
Et surtout que vraiment un gay compétent, ça ne court pas les rues.
Voilà. Ah.
Waaw, un gay compétent bariwul. Waaw.
D'accord.
Guèye yi ma ca xam, Ibou Guèye la, Even Prod, Modou Xaar Guèye.
Ah waaw, ngéyeen yi ak njaween yi ñoo koy joxe. Boo demee Thiès, Alsane Gueye scénariste.
Ndeysaan, ndeysaan.
Samba Diaw scénariste Thiès. Voilà, ñooñu ñoo ko fiy joxate joxante.
Jërëjëf.
Mais à part ñooñu, un Gueye intelligent bëriwul.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. On espère que nag di nga ñëw ci plateau bi.
Dina ñëw.
Ah, du dëgg. Faaw nga ñëw ci plateau bi.
Li koy neexal yëpp jaru ko, dina ñëw sax.
Waaw Man Serigne Saliou laa dul neexal.
Xarit la nag. seetaan. Waaw.
Serigne Saliou laa dul neexal tey, du ma ko neexal suba.
Merci beaucoup.
Dama koy wax nii te xaw ma ban caméra moo ma ci.
Waaw, mais turam bi dafa sell.
Déedéet, ma bëgg a wax ak Serigne Saliou deux mots. Ne ko Bi ñu ko jàppee, jàpp ji metti, ban caméra moo ma ciy jël?
Tur bi dafa sell.
Dimbali leen ma.
Foo xool baax na.
Très bien. Bi ñu koy jàpp muy metti loolu, Serigne Saliou, nun dañu koo kaasala kaasala xa kaasala kaas ba ñi nga xamante ne moom fa la bokk, ñooñu ñu ci bari dañ ñu cee mere woon ndax position yi ñu doon am fii. Képp kuñ fi jàpp fii ci réew mi, nun danoo kaas a kaas, wax a wax a wax a wax ba ñu deseet nañu diplôme.
Dëgg la. Je confirme.
Serigne Saliou génn. Yaa ngi dégg, boobu ba tey woo nañ ko ca fa ñu ne woon pour mu ñëw, ñëwul ba tey. Léegi nag déplacé na ñëw ci rouge blanc gii bu saf gii, bii mooy sans limite. Fii amul limite. Ma ne Serigne Saliou, da ngay ñëw ci Café Actu.
Incha Allah.
Waaw wala déet?
Nee na waaw.
Ñëwoo. Ah, Serigne Saliou.
Dina ñëw.
D'accord, toog toog toog. Yow loo wax war nañ cee mën a duut baaraam. Nee na sëñ Saliou Gueye, waa Pastef contacté nañ ko, daal di jéggalu, erreur la woon, nangul nañ ko. Waaye ñun, ah, donte def nañ ko, du tere ñu wax li nga xamante ne mooy dëgg, ndax dëgg rek moo ñu fi teg. Mu féete boor beeg mu féete boor bële lañ ci lañ ci yemale.
Waaye li mami wax it
Déedéet, bàyyi ko muy dëggal loo xamante ne te li may wax ni moom war koo dëggal te dëggalu ko.
C'est ça.
Serigne Saliou dafa war a ñëw fii moom fépp fu ñu mënti ne ñoom bi ñu wenne prib dip la waroon ñëw.
Dëggal naa ko pare de, pare naa ci.
War woon xaar sax ñu woo ko.
Sama grand.
Comme ñëwul fee nag, ñëw na fii nag moom fii moo neex.
Dangaa woor de, yaa ngi xuloo.
Nañ ñëw, damay xuloo assi.
Baal.
Yoo xam nga ne man du ma nëbb sama ay wax.
Waaw, mais baal ko.
Serigne Saliou laa ne na ñëw toog fii Café Actu fii, ñu def ak moom émission, sama xol féex. Wa ilaa Serigne Saliou, barke sëñ Bamba, bu dee man lay xaar pour ku koy kaasale ki xeexale ki xoolal man yàlla na nekk ji nax.
Déedéet, loolu yëpp du ko dalaat te dina ñëw incha Allah ci plateau bi.
Ban jinax?
Ah, professeur Ali Khoudia Diaw di sociologue lañ dalaloon tey, mu nekkoon suñu ganu bés. Ñu amoon mbégte ànd ak yow ci plateau bu Café Actu. Ñu daal day bàyyi nga tàggatoo ba jëmmi jamono, incha Allah.
Incha Allah rabbi, merci beaucoup. Rafetlu naa jataay bi. Vraiment waxtaan wi ça a été ouvert. Waaw, café gi rek laa fi gisul, xam naa koor gi la.
Koor gi.
Koor gi.
Waaye nag waroon na Waa déet, waaye waroon nañoo teg fee benn kii pour booy dem yóbbaale.
Woor bi jaw.
Waaw.
Benn la.
Benn kii.
Waaw, yooyu pañe yi la.
Waaw, liquide pour booy dem yóbbaale.
Pañe yi.
Xel la.
Mais loolu dëgg la, Diaw.
Waaw.
Ah, ñi sant Gueye gëm kii leen fàttali leen seen nopp.
Waaw.
Waaw, ba pare partenaire yi, ki leen doon tere kii bi, kooku dem na, président bees lañ am, ñëw ñëw leen, ñëw leen.
Ñëw leen. Waaw, vraiment merci beaucoup ci invitation bi.
Ça a été un plaisir.
Donc di leen remercier. Donc di xalaat peut-être beneen yoon aussi ñu ñëwaat continuer liggéey bi.
Mais bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Incha Allah, loolu dinañu neex loolu sax.
Balaa ngaa ñëw wutal la soxna ci kàttanu Yàlla.
Dinañu neex lool, incha Allah.
Incha Allah, loolu sama combat la.
Yaa rabbi.
Ña Yàlla baax na, dañ koy yóbbu Jolof utal ko ci soxna yi foofu, xale yi rafet nañ Baax nañu.
Déedéet, wutaluñu ko Jolof yow nag.
Waaye nu ngeen di jéggi ci plateau bi, yéen ñaar ñëpp kenn amu ci.
Ma bokk ak Jolof la.
Yow da nga am.
Ah, ngeen di jéggi ci plateau bi.
Yow da nga am.
Ah, man maa ngi.